Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la.
Dal leen ak jàmm. Kii di le président Macky Sall dal dinay àddu ci lu jëm ci coowal lii di troisième mandat, dal di Yewwi Askan Wi ci ni kat moom moo nërta bokk ci élection yi nga xam te ne ca lañ jëm, muy élection yi 2024. Waaye mel na ni moom moomee di kii di Marième Faye Sall, di première dame, mel na ni moom am àndu ca ak mbégte, ndaxte gisees na ko ci ay vidéo yoo xam te ni bi mu génn fee nga xam te ni moo di ci siège ba fan daje woon, ndax kii di Amadou Ba moo fa woote woon li nga xam te ne moo di ab réunion d'urgence. Foofee nag kii di Marième Faye Sall daal dina fa woon teew ngir li nga xam te ne moo di conférence wala ndaje moomu. Waaye daal gannaaw li nga xam te ne moo di kàddu yi président de la république daal doon addu, moom moomee di Marième Faye Sall, gannaaw boo xam te ni gis nañ ko muy ñibbi, mel na ni daal ñu bëri bëri dañoo njort ni moom ab xolam neexul ca boobee. Xamee sagul nag lan moo waral mbir moomu, ndax moom daa amul mbégte ci coowal li nga xam te ne moo di lii di troisième candidature wala lan moo xew. Loole nag xamee sagu kon, ndaxte moom moomu gannaaw boobu àddu ci, te it ñi nga xam te ne ñu ngi ko bëgg na am ak moom ay vidéo yooyu nangoonu ko. Loolee nekkaat beneen mbir boo xam te ni jamono ji mbokki internet yi jamono ji ñu ngi koy laam-laame ak it di circuler li nga xam te ne moo di vidéo boobu noonu.